Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñëw di indiwaat benn ci histoire yi nga xam ni dafa bokk ci histoire yi ñu Alquranul Karim nettali, bii di histoire ku ñuy wax Numrud. Kan mooy Numrud? Numrud sëtu Sayyiduna Nuux la alayhi salaatu wassalaam, ñi koy wax Numrud ibnu Kanaan ibnu Kuush ibnu Saam. Numrud boobu papaam moo tuddoon Kanaan, maamam bi nga xam ni moo jur papaam moo tuddoon Kuush, maamam bi nga xam ne moo jur maamam boobu ñu koy wax Saam. Xam nañ ni Saam moomu kenn la ci doomu Sayyiduna Nuux yi alayhi salaatu wassalaam. Numrud mi ngi dëkkoon Irak ci Babil. Moom mi ngi fi nekkoon gannaaw bi nga xam ni Yàlla alagoon na ni ñëpp ci jamonoy Sayyiduna Nuux, ba nga xam ne ñi mu rëccaloon mooy ñi nga xam ne ñoo gëmoon Sayyiduna Nuux ak ñenn ci mala yi. Moom mi ngi nekkoon gannaaw loolu ay at yoo xam ne taxu koo bari loolu. Yàlla dénkoon ko ci kàttan ak ci nguur ak ci kilifteef lu yaatu lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn xadis boo xam ni dafay wax ni ñeenti nit ñooy ñi nga xam ni seen nguur dafa làmbe àdduna yépp. Luñ miin mooy boo nee kii buur la, nga ne kii buur la ci dëkk sàngam. Exemple, Numrud bi moom mi ngi dëkkoon Irak ci Babil. Munoon nga ni moom mooy buuru Babil, waaye déedéet, moom dafa bokk ci ñeent ñi nga xam ni seen nguur dafa làmbe àdduna yépp. Ñeenti ñooñu Yonent bi xamal nañu ñi alayhi salaatu wasalaam, ñaar ñi ci ñoom ay jullit lañ, yeneen ñaar ñi ci ñoom ay yéeféer lañ. Ñaari jullit ñi, kenn ki di Sayyiduna Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, doomu Daawuda alayhim assalaam, keneen ki di Zul Qarnayni. Comme ni nga xamee ni ñoom ñaar ñëpp Alquran cité na leen, tudd seen tur. Ñaari yéeféer yi, kenn ki di Numrud bi, keneen ki ñu koy wax Buxtanassar. Xadis bi tam xamal na ni am nañ kenn ku leen di juróomeel koo xam ni ci waa kër Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam la bokk. Numrud nag amoon ci kàttan lu baree bari, kàttan yu jéggi dayo. Loolu yóbbee ko mu bew mbewte gu fés, mbewte gu jéggi dayo. Xam nañ bu baax a baax ni kàttan ak alal bari waane trop lu muy bewloo doomu aadama bu dee ki ko yor xamul boppam. Numrud nekkoon buur bi nga xam ni bokk na ci li nga xam ni mënu ko woon nangu mooy keneen koo xam ni day nekk ak moom ci kaw suuf si en tant que buur. Sinon am na ci armée loo xam ni, am na ci kàttan loo xam ni kum si jàmmaar lool bu parek yow dootoo jar dara. Noonu la imposé force am ci àdduna bi yëpp, penkook soow, ndijoor ak càmmoñ. Numrud mooy buur bi nga xam ne moom moo njëkk a takk couronne ci kaw boppam. Couronne mii noonu niñ ko bu baax a baax ci buur yi, mais Numrud bii mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a commencé, moo ko njëkk a def couronne boo xam ne ñi ngi ko liggéeyee or bu set wecc bu koojul dara. Numrud bokkoon na ci la nga xam ne nguuram gu yaatu googu ak kàttanam ju bari jooju yóbbee na ko ci mbewte, mooy miy wax ni dañ ko war a jaamu, moom Yàlla la. Ba mu yegg di wax nañ ko defaral benn xërëm boo xam ne moom lay représenté en tant que koo xam ne dañ ko war a jaamu. Ñi nga xam ne nag ñoo gënoon fës ci ñi koy defaral xërëm, amoon na ku ñuy wax Azar. Azar boobu mooy ki nga xam ni moo yar Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Du papaam ji nga xam ni moo ko jur ci géño, waaye mooy ki nga xam ni moo ko yar. Am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax ni nijaayam la, waaye en tout cas daal moom moo ko yar, waaye du papaam ci géño, ndax yonent yi amul ci kenn koo xam ni ki ko jur day nekk jaamu ko te xërëm. Yàlla deful loolu benn ci benn yonent yi. Ñoom ñëpp seen silsila, maanaam seen càllale gi nga xam ne moo leen di jur, day set wecc. Amu ci kenn koo xam ne day taq ci xërëm mbaa ci jaamu loo xam ni dellutul Yàlla. Azar boobu rek nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo gën a fës ci ñi liggéeyal buur bi xërëm, te mi Numrud moom moo yar Ibrahim. Waaye li ci yéeme, at bi nga xam ne ci la Sayyiduna Ibrahim juddu, Numrud dafa tëdd gént benn gént boo xam ne dafa xaw bizarre tuuti. Te gént bi mooy dafa jékki-jékki gis benn biddiw feq ci asamaan si, ba biddiw bi feqee leeru jant bi daal di muuru ndax leeru biddiw bi. Ba mu xëyee mu daal di koy laaj ñi nga xam ne ñoo koy firil gént. Ñu ne ko gént bi da li muy firi mooy am na xale boo xam ne mooy judd ci at bi, kooku moo nar a daaneel sa nguur. Numrud daal di joxe ndigal, képp koo xam ne judd na ci at boobu tey góor nañ ko rey, bu dee jigéen la nañ ko yóbbu ci paleem. At boobu ci la Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam gane si àdduna. Azar daal di koy jël làq ko ci àll ba pour Numrud ak ay soldaaram bañ a am ci moom accès ba koy sàkkal pexe. Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam demee ba mat sëkk war a jàllale mission wam, te mission wam mooy mu waar nit ñi pour ñu bàyyi xërëm yi nga xam ne moom la ñuy jaamu te kennal Yàlla, jaamu ko moom kese.
Aussi tamit mu waar Numrud pour mu bàyyi mbewte gi nga xam ne moom la nekkee te jaamu Yàlla bi nga xam ni moo ko may lim am lépp. At boobu nag mu tombek at boo xam ne day atum xiif, lekk jafe loolu. Numrud da daan génn si nit ñi di leen may lekk, waaye nag balay may kenn lekk daf kee laaj. Dana ko: yow kan ngay jaamu, kan mooy sa buur? Boo ne ko yow laay jaamu, yaay sama buur, mu may la. Boo ko waxee leneen, boo xewee sa bakkan xaj na fi. Ba benn jour mu dajeeg Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, duut lekk lu mu yóbbu këram. Numrud daal di koy laaj li nga xam ne moom lay laaj ñëpp. Daf ko laaj: yow kan mooy sa buur, kan mooy ki nga xam ne moom ngay jaamu? Sayyiduna Ibrahim ne Numrud: man sama borom mooy buur bi nga xam ni mooy dundal di reye. Numrud ne ko: man damay dundal di rey. Daal di jël ñaar, rey kenn ki, bàyyi kenn ki mu dem. Mu ne kii rey naa ko, kii bàyyi naa ko mu dund, kon kii dundal naa ko, kii rey naa ko. Sayyiduna Ibrahim ne Numrud: man sama borom mooy ki nga xam ne bu ñu xëyee mooy génnee jant bi mu génnee côté penku, buñ gontoo mu yóbbu ko côté sow. Yow li ma bëgg nga def ko en tant que buur mooy bu ñu xëyee ni nga génnee jant bi mu jógee côté sow, buñ gontoo nga yóbbu ko mu gonte côté penku. Numrud xam na ni Sayyiduna Ibrahim yey na ko, xam na ni lottuloo na ko, waaye nag du ko mënal dara. Lu mu ko bëgg bëgg a rey du ko mën, ndax suñ borom mooy dox ci diggante Numrud ak Sayyiduna Ibrahim. Looloo waral Numrud xelam du ñëw benn yoon ci rey Sayyiduna Ibrahim ci loolu nga xam ni def na ko ci kanamu nit ñëpp. Waaye nag ni nga xam ni moom la Numrud def te mooy dafa ni comme léegi imposé na force am ci kaw suuf si ba mu mat sëkk. Léegi nag comme am nañ beneen buur boo xam ni moom lañ ni moom la ñuy jaamoo, te buur boobu mooy ci kaw asamaan si, mooy def di dindi. Léegi ni muy def mooy dee xeex ak waa asamaan ba not leen comme nu notee waa suuf lépp. Bu ko defee moom dong mu nekk buur boo xam ni mooy doxal ci kaw di doxal ci suuf. Numrud daal di dajale ay entrepreneur am, dajale ay ingénieur am, wax leen dafa bëgg ñu tabaxal ko tuur boo xam ni day njool ba yegg kaw asamaan. Tuur boo xam ni boo yëg ci kaw lum gàtt gàtt di nga dox at bu mat sëkk soog a yegg. Gannaaw ay at yu baree bari ñu ñëw jox ko résultat. Léegi tuur bi nga xam ni moom la Numrud bëggoon tabaxal nañ ko ko. Numrud yéeg ci kaw tuur bi pour xool nu mel. Ba mu yéegee ci kaw ba mu gis ni léegi tuur bi yegg na ci njoolaay loo xam ne day laalanteeg niir yi, Numrud dafa kontaan lool, jàpp na ne li mu bëggoon am na ko, ndax fii mooy fi nga xam ne fi lay jaar pour yéeg ci kaw asamaan si pour mën a xeex ak buur bi nga xam ni moom la Sayyiduna Ibrahima alayhi salaatu wassalaam di jaamu. Waaye li yéeme mooy tuur bi dafa daanu ci kanamam, waaye ba mu daanoo moom deewut de, Yàlla def ko musal pour mbugal ko. Waaye moom Numrud dafa gis ni moom dafa mucc en tant que buur, en tant que ni moom warta dee. Waaye la topp ci loolu, waa dëkk bi dañoo jékki-jékki amuñ lu mooy gis ci weñ ak yoo loo xam ni kenn mënu laa wax nam toll ndax bariwaay. Suñ borom ba mu bëggee mbugal Numrud, Numrud doon buur boo xam ni nguuram dafa làmbi àdduna lépp, doon buur boo xam ne dafa am ci kàttan lu jéggi dayo. Suñ borom ba mu ko bëggee mbugal, yebalu lu ko gaynde, yebalu lu ko éléphant, waaye dafa jëfandikoo li nga xam ni bokk na ci lu gën a néew doole ci ay sàkkateefam, mi weñ ak yoo. Ku ne xam na ni weñ ak yoo tax koo am solo lool ci kaw néew doole. Yàlla ñoom ñaar la yabal pour ñu alak Numrud ak waa ñoñam. Li nga xam ne nag mooy ci yéeme mooy ñëpp dañoo dee ba mu des Numrud. Numrud benn yoo moo dugg ci bakkan bi, jaar ci biir bakkan bi, dugg ci biir bopp bi, di fa coow, di fa coow coow lu metti. Numrud nu ne def na ko pour dee. Bu biiwee mu wax nañ ko door dàll, bu biiwee mu ne nañ ko door weñ, bu biiwee mu ne nañ ko door bant. Lu mu xalaat loo xam ni jàpp ne lu diis la, buñ ko dóoree weñ bi dana dee mbaa moom mu dee, def na ko. Waaye Yàlla li ko soob mooy Numrud mu mbugal ko noonu mu bañ a dee. Numrud nee nañ dund na 4 siècle, maanaam 400 at yoo xam ne doon na ko buur. Waaye nag la même temps dundaat na lu toll noonu ci mbugal 400 at yoo xam ni yoo baa nekk ci biir bopp bi di fa jooy di fa yooxu. Numrud mënta def ñenn ba tàggali kook moom. Lépp lim amoon ci ay pexe jéem na ko, waaye dara sottiwu si. Kon kookoy suñ borom mooy ki nga xam ni kum jox nga bew rek am na fu mu mën a jaar ak yow. Képp koo xam ni boo toogee xool sa bopp sa doole nax la mbaa sa am am nax la, bàyyil xel bu baax a baax ni suñu borom diggante xefe xippi ci loo foogul mën na la fa yar. Yàlla ñu Yàlla musal te xeer ñu ci lu baax. Loolu moo nekkoon histoire Numrud. Hada wallahu taala alam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa sallim.